Bokkaale bokk na ci bàkkaar yu gën a mag yu existé ci kaw suuf. Bañ nañ ko ba bi ñuy lim sab'ul mubiqaat, mooy juróom-ñaari bàkkaar yu gën a bon yi nga xamante ni boo ko tuubul ba dee fekk la ci safaan la la jëmee. Bi ko yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di lim, bokkaale la ko ubbee. C'est pas pour rien boo delloo suratu Nisaa yi, Yàlla di fa wax: "Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalik." Man Yàlla day duma jéggale bàkkaar bii di bokkaale, waaye dinaa jéggale leneen lu dul bokkaale. Ci vidéo tay bi dañoo fas yéene waxtaan ak yow ci bokkaale, mu nekk bàkkaar bi gën a mag, bàkkaar bi nga xamante ni ñu bari jàpp nañ ni sax Yàlla du ko jéggale. Ndax lan? Màggaayam ak fi mu toll. Dinañ essayer wax ci biir vidéo bi lan mooy bokkaale dëggantaan, yan façon bokkaale ñoo am, ki bokkaale te bàyyiwu ko lan la ko mën a jural ci àddunaam ak ci àllaaxiram. Waaye aussi à la fin de la vidéo dinañ proposer ay solution pour yow jullit bi nga mën a mucc ci bokkaale. Avant ñuy commencer vidéo bi, maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi, nga like vidéo bi, waaye aussi nga partager ko, comme ça képp ki jullit daal di si jot di si mun jëriñ. Bu loolu yëpp weesoo, fal nabda. Bokkaale bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yu existé ci kaw suuf. Bokkaale nag nekk loo xamante ni dañu koy def lu baree bari te duñ ci sax bàyyi xel. Mais laataa ñuy sori, dama lay wax lan mooy bokkaale. Bokkaale mooy an tajala lillahi niddan, nga wutal Yàlla morom wala màppandoo. Bokkaale du lenn lu dul jël Yàlla wala àqu Yàlla jox ko keneen wala leneen loo xamante ni yeeyoowu ko. Yàlla dafa jël benn saar spécial tuddee ko Ixlaas, muy xul huwa Allahu ahad. Ci biir saar bi dara dara lu dul Yàlla nekk fa. Yàlla di wane kàttanam, dooleem, waaye ak ni mu nekkee kenn. Nañu tafsir suratul Ixlaas tuuti, bu ko defee nga am aperçu ci li Yàlla wax foofu. Déjà suratul Ixlaas li ko tax a wàcc, dafa am ay yefeer yu ñëwoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko laaj, ne ko: "Yaa Muhammad, ñun dey au moins xam nañ suñu yàlla yi lu ñu doon. Am nañ ay yàlla yoo xamante ni ay bant lañ ko defaree, yi ay xeer, ñenn si ñun weer bi la ñuy jaamu, ñeneen ñi jant bi. Au moins ñun xam nañ suñu yàlla yi lu ñu doon. Waaye yow sa yàlla bi, bayyin lana jinsa ma'budik, am min zahabin aw min fidda. Sa yàlla bi doo ñu leeralal ban xeet la, ban façon la, moom xaalis la wala or la?" Bi ñu nekkee di laaj ci loolu, di werante ci loolu, di ci waxtaan, Yàlla nag comme dafa mën boppam, mu wàccee suratul Ixlaas doon tontu ñi nga xamante ni ñoo doon laajte kan mooy sunu borom. Mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam: "Xul, waxal sa gaa yooyu di la laaj man Yàlla nu ma mel wala man la kan, nee leen huwa, moom day, Allahu, Yàlla la boo xamante ni ahadun, kenn la." Premier critère wu Yàlla mooy ahad, kenn la. Xam naa yow mi déglu di nga ne ma: "Mais Yàlla nu mu nekkee kenn? Soriwul." Yow mi di seetaan, nit nga, am nga moroomu nit, am nga ay rak wala ay mag, wala sax man mii jàkkaarloog yow nit laa comme yow. Ça veut dire am nga moroom, am nga ku mel ni yow. Yàlla nag amul kenn ku mel ni moom, ndax laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Moom kenn la, cundum koot dong. Kon ahadun. Yàlla di continuer ne Allahu, moom Yàlla, as-samadu, moom la ñëpp jublu. Yàlla la ñëpp di jublu. Amul benn nit wala benn mbindeef boo xamante ni ñëpp yow la ñuy jublu. Loolu amul, ndax benn nit mënta faj soxlaay jaam yëpp wala mbindeef yëpp. Kon loolu Yàlla rek moo ko moom. Yàlla ni yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam: lam yalid walam yulad. Yàlla day jurul kenn te kenn juru ko, amul yaay, amul papa, moom amul ay soxna, amul ay doom. Te nag walam yakun lahu kufuwan ahad, amul àndandoo ci kenn wala ci lenn. Léegi naka la sunu borom mën a waxee lii ci alxuraanam ju sell li, nga jël ko mën ko bokkaale ak kenn wala lenn? Loolu waral bokkaale soo ko defee da lay génnee automatiquement ci diine ji. Kon daal ci gàttal, bokkaale mooy nga jël lenn wala kenn jox ko àqu Yàlla wala nga teg ko place Yàlla. Comme li ma wax sànq, bokkaale dafa bëri ay façon. Am nañ ci ñetti façon bokkaale. Tey nag objectif bu vidéo bi mooy bu ñu fi jógee ñun ñëpp xam lan mooy bokkaale, waaye xam yan mooy différents types de bokkaale yi existé. Bu ko defee ñun ñëpp ñu mën koo moytandiku, sori ko.
Ndax bokkaale, lu tax mu dangereux, dinaa ci ñëw tout à l'heure. Jëf la boo xamante ni da lay génnee non seulement ci diine ji, waaye lépp loo jotoon def ci lu baax da koy effacer. Kon nekkul lu baax, nekk na loo xamante ni tamit lu sew la. Ñetti façon bokkaale moo am. Bi ci njëkk mooy shirkul akbar, mooy bi ma leen expliquer léegi, mooy nga jël kenn wala lenn jox ko ak Yàlla. Par exemple, ngay ñaan ci keneen ku dul Yàlla. Yow, Yàlla sunu Borom ci Alquran, boo delloo sootul Baqara, mu ngi naan: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata da'i ida da'an." Kenn rek moo la mën a may, kenn rek moo la mën a xañ, mu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñaan ci keneen wala ci leneen lu dul Yàlla bokkaale la. Beneen exemple, azabx li gayrillah, mooy ñi nga xamante ni dañuy rendi te la ñuy rendi Yàlla taxul. Dañuy rendi ndax féticheur bi moo leen ko digal, dañuy rendi ndax dañ leen koo digal pour seeni projet. Ba ci nit ki nga xamante ni dafa jàpp ni moroomu mbindeefam moo yor njëriñam wala lorom ci lu dul Yàlla, dafay bokkaale. Ndax comme ni ma leen ko waxee, amul kenn wala lenn lu la mën a jëriñ wala lu la mën a lor lu dul ni dafa neex Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Kon loolu mooy première façon bokkaale, mooy ashirkul akbar, bokkaale Yàlla direct, moo xam lenn la wala kenn. Deuxième façon bokkaale bi mooy ashirkul asgar, bokkaale bu ndaw. Bokkaale bu ndaw bi nag, lu tax mu bon mooy soo ko yàggee di def, mun na la yóbbu ci bokkaale bu mag bi, te loolu la ñuy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di bañal. Bokkaale bu ndaw mooy comme lan? Ariya u, ngistal, di def ndax nit ñi gis la. Moment bi nga bëggee nit ñi gis la, génnee nga Yàlla ci jëf ji. Moo tax dañu koy jàppee bokkaale bu ndaw. Mu nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Bokkaale bu ndaw nag du génnee borom ci diine ji, déedéet, waaye nag lu jara moytu la, ndax soo koy yàgg di def, comme ni ñu ko waxee, mën na la yóbbu ci bokkaale bu mag bi. Bokkaale bu ndaw, par exemple, mën nga am waat ci keneen ku dul Yàlla. Bokkaale bu ndaw la. Lu gënoon mooy nga bàyyi ko, ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ni: "Man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw liyasmut." Soo demee bay waat, waatal ci Yàlla wala nga noppi. Kon kenn amul droit waat ci keneen wala leneen lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Bokkaale bu ndaw mën na nekk ba tey budul woon ak Yàlla ak diw. Kenn du wax Yàlla ak diw. Bu Yàlla jaaralee sa wërsëg ci doomu aadama, nga bëgg a sant doomu aadama bi, mun nga wax par exemple: "Ginnaaw Yàlla sunu Borom, bu dul woon ak diw du ma nangam." Kon jiital nga Yàlla ci mbir mi, waaye Yàlla ak diw kenn du ko wax. Yi nekk ay prox ndoolu wala ay pièges yoo xamante ni seytaane moo ñu koy rafetalal, ñu koy def tout le temps te duñ ci sax bàyyi xel. Yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Kon loolu moo nekk deuxième type bu bokkaale, muy bokkaale bu ndaw. Am na troisième type ci bokkaale boobu la ñuy tuddee ashirkul xafi, bokkaale bu oyof bi. Oyof na, waaye boo ko bàyyiwul moo lay yóbbu ci bu ndaw bi, te bu ndaw bi soo ko bàyyiwul moo lay yóbbu ci bu mag bi. Te damay faral di wax ni bokkaale mooy seul bàkkaar boo xamante ni képp ku ko mën a moytu, ak lu mu tuuti tuuti, moytu ko, ndax moom rek la Yàlla wax ni duma ko baale lu dul borom da koo tuub. Bokkaale bu oyof bi mooy lan? Par exemple, ngay def lu baax, defoo ko ndax ngistal, waaye soo sañoon kenn fekk la fa wala gis la ngay def lu baax loolu. Par exemple, mën nga tàmm di jug guddi di naafila, defoo ko ndax ngistal, waaye bu la fa kenn fekkoon ngay julli ci guddi gi, di nga kontaan, maanaam dina la neex ndax bëgg nga kenn gis ko. Bokkaale bu oyof la. Kon nga gis ni mbir mi nekkul lu simple, nekkul tamit lu neex a mucc, ndax yow da nga koy def sans nga bàyyi ci xel, te seytaane dala koy rafetalal. Moo tax boo ma toppee ba ci fin vidéo bi, dinaa ñëw ak yow ay solution yoo xamante ni dina la mën a dimbale nga mucc si bokkaale, incha Allah. Kon ñetti façon bokkaale yooyu ñoo am, mooy shirkul akbar, bokkaale bu mag bi, moom c'est à éviter ndax da lay génnee si diine ji. Ashirkul asgar moo ci topp, mooy bokkaale bu ndaw bi, ci mel ni ngistal wala di waat wala di woo keneen ku dul Yàlla. Bi ci des mooy ashirkul xafi, bokkaale bu oyof bi nga xamante ni doo ci sax bàyyi xel te bëri na ay façon. Léegi nag damay ñëw ak yow ci lan moo tax bokkaale dangereux. Déjà, le fait que nga jël palaasu nit wala leneen rek jox ko palaasu Yàlla, loolu rek doy na weddi Yàlla. Ma jox la exemple bu simple. Ku nekk mën nga gis mi réclamer: maa moom kër gi, maa moom oto bi, maa moom nangam. Mais ba àdduna sosoo ba tey, Est-ce que mos ngaa gis kenn ki réclamé ne maa moom asamaan wala maa moom suuf? Yàlla xam na ko, moo tax mu ne: wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Bu ngeen laajoon mbindeef yi kan moo bind asamaan ak suuf, dinañ leen wax Yàllaa ko moom. Waa léegi naka ngay jëlee li nga xamante ni àqu Yàlla la, nga di ko jox leneen wala keneen? Lii mooy weddi Yàlla définitivement. Danger yi nekk ci bokkaale nag bari nañ. Bi ci njëkk mooy li Yàlla wax ni du ko jéggale, ndax inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalik. Su Yàlla ne du jéggale bokkaale nag, mooy ki nga xamante ni tuubu ko ba génn àdduna. Te nag Yàlla buur bu baax la, ba looloo waral saa yu doomu aadama bi tuubee rek da koy baal ak nu mu mënti toll. Waaye soo déggee ñu naan bokkaale Yàlla du ko baale, mooy ku ca dee te tuubu ko. Waaye bokkaale, képp ku ko tuub, Yàlla mën na la ko baal. Mais le problème mooy yow xamoo fan la, kañ la ak naka la. Imagine juste kenn génn àdduna ak bokkaale Yàlla. Deuxième danger bi nekk ci bokkaale mooy bokkaale day effacer, day supprimer lépp loo jotoon defal Yàlla ci lu baax. Subhanallah. Imaginel julli ya nga daan julli, naafile yi, woor yi ak koor gi nam daan méttee, la nga sa daan daj, yu baax yi nga jotoon def yëpp, mu jékki-jékki effacé wu, supprimé wu tout simplement. Amul lu ko gën a métti, amul lu ko gën a nekk perte. Te bokkaale bokk na ci jëf yi nga xamante ni day waral loolu. Du man maay wax, dellu Suratul An'am aaya 88, Yàlla naan: walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Suñu ma nekkee di bokkaale, seen jëf yépp dina sippeeku, effacé wu, nekk zéro. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Troisièmement, bokkaale day waral nga génn ci diine l'islam, tout simplement, ndax diine l'islam tawxid mooy fondement bi, maanaam base bi wéetal Yàlla la, gëm Yàlla la, kennal Yàlla la. Te képp koo xamante ni yaa ngi bokkaale te tuuboo ko, xamal ni wéetaloo Yàlla. Te képp koo xamante ni wéetaloo Yàlla, ak loo defati ci lu baax, Yàlla dala koy delloo. Quatrièmement, bokkaale day dindi leer ci jaam bi. Tawxid leer la. Tant que mu ngi gën a bari ci yow, sa xol day gën a leer, waaye sa jëmm day gën a leer, sa ruu day gën a leer. Bokkaale lëndëm la. Tant que mu ngi gën a bari ci yow, sa xol day gën a lëndëm, sa ruu day gën a lëndëm, waaye sa yaram day gën a lëndëm. Cinquième danger bi nag, te moo ci gën a dangereux sax, mooy le fait que bokkaale day yóbbu borom safara. C'est évident. Dellu Suratul Maida, Yàllaa ngi naan: innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Képp koo xamante ni yaa ngi dëkk di bokkaale Yàlla te tuuboo ko ba dee fekk la ci, sa yaram xaraam na aljana. Autrement dit, safara nga jëm, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maintenant ko wax naa lan mooy bokkaale, lan la ci Yàlla wax ak lan mooy statut ci islam, waaye aussi lan mooy danger yi nekk ci biir bokkaale. Dama lay proposer ay solution, ndax objectif vidéo bi lenn la, mooy képp ku daan def bokkaale nga fexe am solution, fexe ba génn ci. Première solution mooy demal nga gëstu ci lu jëm ci wàllum tawxiid. Jaru sax nga ciy xóot. Boo demee tuuti rek, par exemple soo demoon ci YouTube nga bind tawxiid, di nga gis ñu la koy expliquer ci façon bu simple. C'est pas compliqué. Ñun ñëpp ci suñu vie am na lu ñu bëgg. Am na ñoo xam ne togg la ñu bëgg. Matin, midi, soir ñu ngi dem di def ay recherche ci wàllum togg, nan la ñuy def ba defar recette bi, et cetera. Ñenn ñi ci wàllum restauration, ñenn ñi ci wàllum automobile. Kenn ku nekk am nga loo bëgg te yaa ngi ciy def ay recherche tous les jours. Jëlal juste 5 wala sax 10 minutes yoo xamante ni da ngay dem nga def recherche ci wàllum tawxid. Tawxid en gros mooy matière bi nga xamante ni mooy jàngale nu ñuy weetalee Yàlla, kan mooy Yàlla. Te jàpp naa ni boo demee ba xam kan mooy Yàlla wala naka la ñuy wéetalee Yàlla, dootoo ko bokkaale. Deuxième solution bi ma lay proposer mooy al ixlaas, di jéem a sellal jëf yi nga xamante ni yaa ngi koy jëfal suñu borom. Soo nammatee def benn mbir, pose-toi la question: jëf jii may def, kan moo tax ma koy def? Bu dee Yàllaa tax nga koy def, nga def. Bu dee keneen a tax wala leneen a tax nga koy def, nga bàyyi. Kon à chaque fois balaa ngay defati quoi que ce soit, pose-toi la question: li may def nii, kan wala lan moo tax ma koy def? Troisième solution bi nag, te moom laay gën a préconiser, ginnaaw boo gëstoo ci lu jëm ci wàllum tawxiid, di jéem a sellal say jëf, Troisième solution bi mooy doon ngay ñaan sunu Borom subhanahu wa taala, ndax seytaane dafa mën liggéeyam te dafa xam doomu aadama, te am na ci yoo xamante ni ñaan rek moo la ci mën a musal. Ñaan gi yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na ko wax chaque jour pour Yàlla musal ko ci bokkaale. Te ñun ñëpp xam nañ yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a baax, moo gën a tedd, moo gën a bëgg, moo gën a fonk Yàlla, te terewul da daan ñaan ñaan gi pour Yàlla musal ko ci bokkaale. Ban ñaan la? Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ma répété waat ko: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Su dee nag dafay compliqué trop te doo ko mën, grawul, mën nga ko ñaan en wolof tout simplement. Yàlla buur bu baax la te comprendre na bépp langue. May sàkku ci yow nga partager vidéo bi ak képp ki jullit. Képp ku ko partager, Yàlla la Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla la Yàlla musal ci xat-xatu àdduna, ci feebar ak ci balaa, musal ci say waajur ak képp ki jullit, incha Allah. Tawxiid, maanaam wéetal Yàlla, leer la, waaye tamit bokkaale lëndëm la. Te xool nag, soit mu jël leer wala mu jël lëndëm, yow yaay choisir ban nga ci def. Képp ku bëgg Yàlla, waaye bëgg Yàlla bëgg la, da ngay sellal say jëf te di moytu bokkaale. Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla doole sutura. Kun fi salaam.